Ñu démarrer premier cas bi nga xamante ne bi, on va parler de Tange Tandian. Tange mi nga xamante ne bi démb dafa, c'est-à-dire que dafa def loo xam ne gëjoon na ko def, parce que gisoon nañ fi Tange tout au début mu nekkoon ci benn télévision bi ñuy wax Leral TV, di def les 7 minutes de vérité. Chaque soir mu génnee ay audio ci yoo xamante ne bi c'est des audios de Adji Sarr di wax ci Ousmane Sonko ñoom seen. Gisoon nañu nag moom Tange, quelque temps après bi mu amee problème, ay audio fuité yu mel noonu, problème yooyu jaxasoo, Tange bàyyi, ñu jekki-jekki déggatuñu ko moom Tange ci mbirum Ousmane Sonko. D'abord ku ko ci laaj sax mu ne yoonam nekku ci. Ces temps-ci il a repris de plus belle. Donc seulement li ñuy poser question mooy lan moo tax Tange bàyyi woon di wax ci affaire Ousmane Sonko et que ces temps-ci mu reprendre encore di wax ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Question la, peut-être internautes yi dinañu tontu. Bu fekkee ni moom mënuñu ko am xaj na Tange, parce que moom fii du fi ñëw Feeling Dakar, donc duñ ko mën a laaj directement, mais internautes yi dinañu tontu. Je pense que am nañu réponse pourquoi Tange bàyyi woon affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. À un moment donné ku ko ci laaj mu ne sama yoon nekku ci. Dem ba mu yàgg Tange ñëwaat, parce que bi mu ko fi commencé ak Leral TV, les 7 minutes de Ousmane Sonko, gis nañ jamono boobu acharnement bi ci la commencé waat dal ci kawam, mu jékki-jékki ay audio fuité jóge ci jabaram, waxtaanam boo xamante ne bi mi ngi doon wax naan état bi waaw, di wax comme quoi que ku ñu fayoon xaalis la, wala boog ku doon liggéeyal état la ci côté boobu, wala boo ko doon liggéeyal ay nit la. Ci audio yi yooyu xam ne ñëpp déglu woon nañ ko, jóge woon ci jabaram jooju mu tàggool. Il a expliqué clairement. Alors bu ñu toogee ba mu yàgg Tange ñëwaat de plus belle. Démb ñu gisaat ko mu ay indi ay audio wu Adji Sarr, Adji di wax wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw ci Ousmane Sonko. Je pense que su ma ay teggin sax man mayuma may jaaraat ci wax yi, parce que ay audio la yoo xamante ni bi ku dem ci surtout Tange Tandian di nga ko fa gis, parce que foofu la koy defee ci VIP People. Ay audio yoo xam ne dañ koy teg Adji Sarr di wax ci Ousmane Sonko, naan nii la ma doon def, nii la ma doon tëddee, façon bi la ñu doon sëyee. Donc wax yu ñaaw, bëgguma ci jaaraat quoi, sama yar ak teggin du ma ko may. Mais quand même, alors question bi ñuy poser rek mooy pourquoi tey affinité boobu entre Tange ak Adji Sarr ba mu mën a am ay audio directement? Pourquoi Tange a repris de plus belle? Donc liggéey boobu nga xamante ne mi ngi ko doon def, parce que liggéey la quand même, quoi qu'on puisse dire, mën nañu wax ne liggéey la, parce que liggéey mooy di jóg di jàpp ci loo xamante ne bii tey ki ngay jàppal tànk mooy benn parti. Bu fekkee ñaari nit dañoo war a dem justice, ngay jàppal tànk benn nit ki, mën nañ ko woowee liggéey, mën nañ ko woowee comme Maître El Hadji Diouf nga xamante ne bii avocat la, day défendre benn parti bi. Yow aussi mi yor média di défendre Adji Sarr, wala ngay wax affaire ay wax yoo xamante ni bii quand même dafay gën a dugal Ousmane Sonko, wala dafay gën a yàq deru Ousmane Sonko, wala peut-être dafay gën a tilimal donc yenn ci deru Ousmane Sonko, mën nañ ko jàppee liggéey. Question bi ñuy posé wu rek mooy pourquoi Tange reprendre boobu lay liggéey? Lan moo ko ci dugal? Lan moo ko ci xiir? Audio yi ñu dégg quand même, bu fekkee ne patriote nga neexu la, su fekkee ni tam nit nga sax bu nekkul patriote, doo bëgg quand même kilifa ñu waxal ko loolu, rawatina kilifa goo xamante ni bii mu ngi aspirer diriger réew mi ëllëg. Quoi qu'on puisse dire, am na déjà tey fi ñuy accès débat bi dans un premier temps mooy xool lan moo waral Tange reprendre loolu alors que bàyyi woon na ko bu yàgg. Donc Jimbori yi, yow laa njëkk a interpellé ci loolu avant ñoo ñëw si ngoon sa micro.
Waaw.
Ndeysaan.
Bamba, waaw, maa ngi nuyu Awa Cissé yaay Amina France, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga affaire de Tange Tandian, su fekkee moom nga indi ne daf daan waxal affaire Adji Sarr, mu dem ba mu yàgg mu bàyyi ko, mu ñëwaat di waxaat ci aje affaire Adji Sarr. Gis nga Adji Sarr entreprise la. Adji Sarr si boppam, man li ma foog, entreprise la. Ban entreprise la? Pour man entreprise u dof la. Yaa ngi dégg? Parce que tey Tange buy wax fii ba suba du tax mu nekk avocat, du tax mu nekk juge. Du yàgg ba Ousmane Sonko ñëw wuy si ko. Du dëgg. Adji Sarr moom tamit su mënoon a fajal boppam du def plainte. Am na wala amul? Kon yooyu ñuy wax ñoom la concerné.
Porte presse.
Yaa ngi dégg, ñoom la concerné. Parce que fii ba suba tey jigéen yónni la, jigéen boo xam ne dafa am problème, Le fait que amul ak problème benn nit ak ñaari nit ak ñeenti nit, xam nga, parce que am na ñoo xam ni soo songee njiit te njiit boobu am ñi mu jiite, am nga ak ñooñu ñëpp problème. Yow mu tànn la yow kese nga mën a génn di si génnee wax boo xam ni kenn sañu te génnee wax boobu. Bamba, buñ nee la yaa am fit, am nga fit. Du dëgg? Parce que tey affaire bi bu jaaroon yoon dañ ko waroon a bàyyi ak loxo justice. Mais neel temps ma kaa ma wax la benn affaire si Adji Sarr. Léegi dama ko jël si maire bi nga xam ni dafa ne woon Sitor Ndour moo am problème ak doomam. Maire bi ñëwoon fii. Xoola maire boobu doomam, xoola am na yaay. Doom ji ki ne dañ ko violé, am na yaay bu ko accompagner, am na tante bu ko accompagner, am na maam, mbokkam yépp ànd ak moom, du dëgg, ak ndijaayam. Yaa ngi dégg? Te amul lim bëgg. Adji Sarr amul lim mbokk di am lu mu bëgg. Lan moo nekk ci Adji Sarr?
Yéeme na.
Waxal bu fekkee Tange day wax te Yàlla tax, pourquoi maire boobu bi mu toogee ni man kat sama doom dañ koo tëddee, maa ngeek ay vocal yu leer yu ma waa ji woo ne ma nangam. Bu fekkente ne yow journaliste nga, en tant que journaliste boo xam ne da nga bëgg apporter réew mi, pourquoi yow waxoo ci cas boobu dem di wax ci kaawu Adji Sarr? Am na wala amul? Bu fekkente ne tamit da nga doon ñi doon xeexal Adji Sarr yépp, gisuma leen ci ginnaaw xale bale. Léegi nekk ñu ci ginnaaw xale bi, ci ban ginnaaw lañ nekk léegi? Waxal rek, parce que am na wax boo xam ne su fekkente ne yow sa xel ak sa xalaat dem na ba may la pour nga wax ko sax, Bamba, pour man waroo ko wax. Mais Bamba, kaa ma jàngal la réew mi. Gis nga, damay jël repère ci kenn, foog ma jël exemple ci kenn pour nit ñi mun a xam lan laay wax. Xam nga Cheikh Tidiane Gomis te mu nekk Walfadjri. Xoola, ñi daxa wax dëgg ci Sénégal la bokk. Te comédien lañ ko jàppe. Réew nag dama leen wax benn affaire, boo demee ngóone ba réew moomu kuy wax dëgg ñu jàppee la comédien. Gisoo niñ koy tegee ci plateau bi comédien. Yaa ngi dégg? Képp kuy fen ñu jàppee la kilifa. Réew moomu Bamba, xoola lii nga wax nii, di nga ko wax ba sonn. Ma ni di nga ci wax ba sonn, di nga ci wax ba sonn. Tange xanaa am loo bu jaaroon yoon dëgg dëgg dëgg. Tange si milieu presse ku ñuy sukkal ak di raamal la war a doon. Parce que bu fekkante ne mu liggéey normal rek, Yàlla may na ko xam-xam bi. Mais bu doon maay maam, du ma toll ci 100 di liggéey ñaar. Parce que liggéey ñaar mun ta weesu ngay génn Adji Sarr loo ci wax munoo fexe ba convaincre askan bi. Xam nga kan moo ci mën a wax? Juge bi nga xam ne moo war a juger, avocat bi nga xam ne moo ko war a layal wala dara. Gis naa beneen waay tamit day wër ci télé yi di lagar-lagar yi, buy lagar-lagar yi tey mu xuloo kii, tey suba mu xuloo kee.
Waaw, Abdou Nguer la.
Waaw, nekk ci yu kenn xamul. Xam nga Abdou Nguer tamit boo xoola moo Tange benn lañ rek. Ab booy wër ku wayadi rek jàppal Abdou Nguer. Gis nga wayadi bu doon ginaar la ba mu dee Abdou Nguer a ko lekk. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo ñëwee si plateau yi di wër di défendre nit ki, xam nga yow ndijaayam nga wala magam nga wala lan nga, ba pare dossier booy lijjanti rek dafa am lu la ci war a dugal.
Donc Adji Sarr, procès Adji Sarr entreprise la, nit ñaa ngi ciy defarlu parce que Tange ci ay audio yooyu noonu fuité. Donc déggoon nañu ko mu wax ci, am na ku koy wax nii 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 ci commentaire yi, nee na bon déggoon nañu ko mu expliqué ne deal bi affaire ak moom que kër bi mu ci am affaire yooyu noonu, yooyu yëpp mu ko ci wax. Donc ne bon dëkk bi quand même boo bëggee tekki dafa am noo war a dundee. Donc audio yëpp déggoon nañu ko aussi ci moom mu koy wax.
Waaw.
C'est-à-dire que bu ñu ñëwaatee rek moom bu commencé waatee liggéey boobu alors que déggoon nañu mu wax yenn wax yi.
Waa xam nga sénégalais yi Bamba, ñoom ñoo moom Sénégal. Sénégalais yi ñoo war a yeewu ci yenn nit ñi. Parce que tey keroog bi naan Amet Mbaye day jaay clé 10 millions, am ku toog fii ne clé bi moom moo ci dugal xaalisam. Te kooku boo ko xoolee ba ci suuf, yaa ngi dégg, dërëm fanaanul ci poosam. Fan la jëlee xaalis bay jënd clé? Waxal ba pare. Gis nga ay bu dee tàkk cim réew, xoola yow da nga xool da nga ko war a fay, mais waroo ko taal. Ba pare xoola nga wax Ousmane Sonko si meeku na. Bu nga xam nga Ousmane Sonko ñi ko gëm gëmeewuñ ko ay jigéen la topp ak ay lii ay laa. Bu xoola bu fekkoonte ne wax dëgg Yàlla ku am gel duñ la fal, est-ce que di ngeen fal nit? Waxal rek, nobbante moom xam nga ñëpp a ko fii def.
Yaa ngi dégg? Mais boo demee ba Sénégal ñuy jaawale vie privée ak profession, di leen jambaaje, da ngay liggéey sax ñu naan moo gaañ bii di wax de, xam naa ko cagala, moo ëmbaloon diw, moo lii, moo laa. Xoola, au lieu que ñu concentré wu ci liggéey bi ngay liggéey ba xam ban avenir ak ban dayo la amal réew mi, jamais. Ba pare sama benn waay dafa wax wax bu am solo. Xam nga lan la wax? Nee na papaam daf ko waxoon ne ko Sénégal ñu ngi jëmbat benn garab gu xam ne ñu ngi koy suuxat te yëgu leen ko, yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi lay rey. Mu ne ko papa lan la? Mu ne ko garab bi nag ci xolu nit ñi lañ ko jëmbat, màggagul nag mais dina màgg. Mu ne ko fan lañ ko, ban garab la? Mu ne ko garabu xaalis moom la ñu jëmbat ci xolu nit ñi, suuxat ko ba garab gi màgg. Xoola bu ñu demee ba réew koo waxal mu ne la loo may jox, koo waxal diw woona ma mu ne lu mu lay jox, mais ku lu waay waxati dañ koo jox.
Merci Jimbori.
Bëri na ñoo xam ne lu ñu wax dañ leen a jox. Ñuy wax kuñ jox nag bu la neexee nga wax fii ba suba.
Ngoné Diaba, ñu ñëw ci ñu ñëw ci yow par rapport ak donc loolu nga xamante ne bi Tange nga koy def vraiment ci système boobu nga xamante ne bi deful lu dul lu quand même naqari patriote yi ak waa kër Ousmane Sonko.
Waaw.
Ndax itam yaakaar naa ne juge moo war a àtte procès, ñu ngi ci jëm yàggatul, mais audio yi jóge ci Adji Sarr di dem ci Tange, donc mu nekk lu doy waar quoi vraiment.
Bamba, li may njëkk a wax mooy képp koo xam ne yow yaay journaliste wala yow yaay toog nekk animatrice wala chroniqueur boo xam ne maanaam porteur de voix nga, boo xam ne yow sa affaire yépp ci lan la jëm, sa liggéey yépp ci lan la jëm, muy weer doomu aadama. Sa liggéey yépp ci lan la jëm mooy fekk ay nit ñoo xam ne dañoo baax wala alalu àdduna jiital la ba nga xam ne da ngay toog ci foo mënta toll ci ay preuve ngay dox mook ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Europe di wilipandi nit ñi kase ñoo yem. Parce que boo mënee yow sa liggéey en tant que journaliste, journaliste dafa am, waaye journaliste am na ñoo xam ne ci liste bi la ñuy toog di wax li ci jour bi. Ñooy journaliste yi. Ñay toog ci liste bi di duul nag di wax leneen loo xam ne dama jégal ci kàddu gi, yaakaar naa journaliste ak journaliste c'est diamétralement opposé. Dafa am ñoo xam ne mooy ñoo yàq liggéey boo gis, am na ñu ko yàq. Parce que yow boo nekkee ci réew nga ne da ngay liggéey journaliste nga, mais bokk ci politique moom moo la warul benn. Parce que tey boo xoolee journaliste dañuy nekk journaliste wala nekk ay animateur, nekk porteur de voix, mais li nga xam ne Yàlla da ko def ci ñoom dañ leen xamul. Koo xam ne yow boo nee eey ngay porteur de voix nga, boo nee eey ñëpp dégg la, dafa am comportement bi nga xam ne moom nga war a yor, du dëgg. Mais di toog ci ay kii di farfarloo, di dugg ci détail yoo xam ne jël ay audio yoo xam ne Ousmane Sonko di kilifa, Ousmane Sonko di nit ki nga xam ne Yàlla da koo tànn boole ko ci way kawe yi, du dëgg. Réew mi ñëpp bëgg ko, nga mën a jël kooku tey bis bu demee ba jël réew mi, yow nan nga ko war a mën a xoolee, ban comportement, nan nga mën a war a mën a dëkkee ci réew mi? Ndax boobaa yow di nga am gàcce goo xam ne te nga xam ne alal àdduna jaralu ko. Kon na nit ñi xoolaat seen i nekkin, na nit ñi xoolaat seen toogaay, te képp kuy wili pande doomu aadama di jël ay secret di enregistrer ay nit di pousse gauche ak di pousse droite di ko def, plus tard Yàlla suñu borom dalay weer. Parce que tey nam doon def nit ñi di leen enregistrer ba mu fi nekkee woon di def nit ñi ay yeneen ak yeneen, loolu tey toppoon na ko ba wili pande googu mu doon wili pande doomu aadama yi daloon na ko, te bu ko continuer dina am yeneen yeneen yi nga xam ne ay ayibam yoo xam ne dinañ koy génnee. Kon nit ki boo nekkee ci àdduna bi da ngay liggéey def lu rafet. Kon dara waru la mën a jaral ngay jaay sa ngor, dara waru la mën a jaral ngay dugg ci loo xam ne tey waru ci woon dugg. Nañu xoolaat nekk ni ñi nga xam ne dañ leen a tuddee ay porteur de voix, parce que ñu ci bëri jaay nañ seen ngor ndax xaalis, jaay nañu seeni àdduna ndax xaalis, ndax lan? Alalu àdduna. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci média yi, nañu xool ni ñu toogaan, waaye nañu liggéey teg ko ci yoon te bàyyi farfarloo bi.
Ok.
Non, man daal xam nga Bamba, lu ma siy tegaat mooy dafa am sama benn waay bu wax lu am solo. Nee na fii kilifa yi ak ñenn ñi nga xam ni dañ leen a joxoon gëdd, jox leen nopp ba nga xam ni lu ñu wax ñu déglu leen, ñooñu ñoo jël seen bopp yafal ko ba mel ni xarum laadum, ba pare jël seen bopp jaay ko nit. Bamba, boo jaayee nit sa bopp de, boo defee sa bopp xarum laadum, jël ko jaay, takk sa bopp buum jox ko nit, du la bu lay rendi da lay indi ba ci kanamu askan bi rendi la.
Wallaay dëgg la.
Parce que rendi la mun ta weesu nga taxaw jaxran ni diw mii lii la may jox ma koy waxal lii. Foofu la la rendee ba pare. Ñu bëri da ngay gis bu ñu ñëwee tey xaru nekk xarum laadum, jaay seen bopp ku xam ne nii, jaay seen bopp politicien wala ñu jaay seen bopp ku xam ne dafa bëgg a fallu. Kooku bu lay rendi day bàyyi ba mbooloo mu bari, mu dajale la ci biir mbooloo mi, wax loola lu xam ne foo waxati duñ la déglu. Loolu moo rey genn wàllu kilifa yi nga xam ni yépp.
Bu ay musaana am, bu ñu waxee nit ñi déglu leen. Mais tey yow affaire yi ay day am sax wala benn musiba di jóg, Bamba, yow sax boo tëddee guddi, yow mi nga xam ne yaa gën a tuuti sa bopp, lu ciy nekk mooy kan mooy wax pour affaire bi dal, kan mooy wax pour affaire bi dal. Ki waroon a wax pour affaire bi dal, ngoone def na boppam xarum laadum, jox nit mu rendi ko ci kanamu askan bi. Ku ñu rendi nag amatoo, Bamba. Waxa rek, bul musa jël sa bopp comme ni ko waa ji waxee, bul musa jël sa bopp def ko xarum laadum, jël buum takk ci sa bopp jox nguur, wala jël sa buum takk ci sa bopp jox ko bëgg a falu, jox nitu àddina. Yaa ngi dégg? Boo ko defee, Bamba, kooku du la rendi yéen ñaar kese de, dalay rendi ci kanamu mbooloo. Te xoola, sénégalais yu bëri rendi nañ seen bopp.
Dëgg la.
Barke Rasulullah, parce que Alaaji Malik dafa wax wax bu am solo, nee na tànk bu doxee ba fakka salu rek foxoj, nee na boo moccee rek boroom doxi. Mais nee na làmmañ bu waxee ba fakka salu, bala nga kaa faj fekk rendi na boroom. Tey am na ñu xam ni seen wax amatul effet ci dëkk bi, te seen wax amoon na effet, Bamba. Parce que tey boo demee ba loo wax rek ñu ne du dëgg, loo wax ñu koy sikki sàkka. Man day bu ma ñaan naa Yàlla, Yàlla bu ma Yàlla boole ci ñooñu. Xoola, boo naroon a wax dëgg, Bamba, mu leer la dëgg gi, boo ko waxee am na li koy li dina liy ëpp ci askan bi duñ la gëm. Boo waxee ñu ne la duul nga, yaa duulloo sa bopp.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, ba pare dafa rafetul yenn wax yi. Nit di ko wax ba askan yëg ko, nga continuer di wax.
Nga bëgg ko def ko métier te yow ñaaw suuf rek ngay wax.
Ngoone, waxal nit mu di la fayal de, métier la léegi de. Parce que sénégalais moom tëdd muy dox, entreprise tëdd muy dox, yow leer na la mi ngi ci dëkk bi.
Mais moo fi am.
Yaa ngi dégg? Bëgg lu nooy, bëgg lu sedd. Yaa ngi dégg?
Bëgg moo fi am Jiboori.
Waaw.
Bu ñu toogee tey fay la ay millions, bu ngoon jotee nga toog ci internet bi taal sa live.
Waaw.
Live boobu ngay taal tey jii, nga gis logo ba ñu aj ko ci kaw. Ku ne am nga koo faral, ku ne am nga foo féete. Yow fa nga féete moo baax, fa keneen féete baaxul. Nga jël ay wax yu ñaaw, wax yu salte, di ko teg nit, di ko diffamer, di ko wax wax ju ñaaw joo xam ne tegoo ko fenn. Kon réew mi dafa toll foo xam ne askan bi dañu xoolaat seen bopp, parce que alal àdduna dafa yóbbu doomu aadama yi ba ñu yegg foo xam ne ci niveau boo xam ne yóbbu leen ci yeneen i level yoo xam ne tey jii yaakaar naa ne pour ñu revenir sur terre dina metti loolu. Kon nit ñi nañu xool seeni comportement. Alal àdduna jaru ko. Mooy politique bi ma wax ne moo am léegi. Nee naa politique bi am léegi, yaakaar naa ne amul woon, yàgg na. Parce que boo xoolee jamonoy Abdou Diouf ba Senghor, ba ci sax Macky Sall, yaakaar naa ne digganteem ak Ablaye Wade ak ñi nekkoon ci opposition bi, yaakaar naa li am léegi amul. Politique boo xam ne ci lan la? Ci ab wàllum tubay, ay tëddante, ay piégente, ay fay ay nit, saagal ma diw, yàqal ma diw. Te loolu yaakaar naa ne amu fi woon bu ëllëg ba. Bu njëkk ba amu fi woon. Liñ doon focus jamonoy ay Macky, ay kii, maanaam Abdou Diouf ak ay yooyu, ay forage lañ daan focus. Ñu xool fi sa morom amee ay faay, nga dem focus ci loolu. Fa Ablaye Wade jaaroon fa def fa, Abdou Diouf jaar fa def fa forage, Ablaye Wade jaar fa taal lamp ya. Loolu lañ daan def, di focus ci dund bu cher bi. Nga xool fu sa morom am ay faay, nga jaar fa sasine ko, maanaam mari na ko, wax ko foofu ci wax ju ñaaw joo xam ne da ngay xam ne kii ci fii nga ko laal metti na, nga focus ci loolu. Waaye léegi lu ñuy xool ay wàllum tubéy, dañ ko peese, nañ ko peese ak jigéen, nañ ko xool ak jigéen, nañ ko xool ak dem na daal monde bi daal. Léegi ci loolu lañu nekk, wàllum taat, wàllum lomotif, wàllum affaire mœurs rek la ñuy wër pour doomu aadama, image yoo xam ne dañuy tasaare ay vie doomu aadama, di enregistrer ni ay audio, ay image yoo xam ne dañ koy jël di ko yónnee, génnee ko pour yàq àdduna doomu jàmbur. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul, moo tax toll na foo xam ne téléphone sax nit ki bu ciy wax dafay xool, di xoolaat, di settantal, di xool, di maîtriser ay paroles lan la war a wax. Kon nag li ñuy wax rek, c'est le monde en l'envers. Kon nañu xoolaat seeni bopp en tant que ñin ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla def porteur de voix ñuy.